Waa kay mbokk taalibe yi, kon xam ne ñoo ngi fii di palais des congrès fii ci Mauritanie, fii ni defee cérémonie bi. Ñoo ngi ni ànd ak sunu jëwriñ sëñ Babacar Faye, moom mi nga xam ne moo jiite Raditu Anil Mawla, bokk ci daayira bu mag boobu, bàyyi ay itam yëpp ñëw fii dem Sarsara. Noo ngi ni noog sot fii ci palais des congrès. Sëñ Babacar, noo ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la laaj nag nan nga gisee yoon ak ban yëg-yëg nga am ci yoon wi. Sëñ Babacar, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa Mawahibou TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen ñaanal seen télé bi saa borom yokk ko. Waa ku baax, yoon wi metti na, tar na, waaye mënta ñàkk, ndax bi Sëñ Tuubaa di ñëw fii, tubaab yi fu ñu yaakaar ni fa la gën a taree, fa lañ ko yóbbu. Soo gisee ni tax oto yi di ñëw di wëndeelu di réer, loolu du ak réer. Wëndeel gi doon wëndeel Sëñ Tuubaa ci xunt yi moo waral ñun tamit suñuy dem foo ñu wëndeelu, ndax Sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Moo waral palais congrès bi nga xam ne bis bi ko tubaab yi indee, ñun naar yi ñoo ñuy yóbbu. Kon loolu mënta ñàkk, misaal la. Waaw, di wax ci turu nag raditu anil mawla taala li si rabba fuadi wax naa ni wàkkilim bihi rabba. Daayira boobu sëñ Sidi moo ñu ko.
Sëñ Sidi man?
Sëñ Sidi Muxtaar moom sëñ Murtada, moom moo ñu ko rafaatale fii ci Sarsara. Nga xam ne jàpp naa ne yoonu murit benn tur woowu, benn daayira boobu moo fi nekkagum. Te raditu anil mawla taala li si rabba, sëñ Tuubaa mi ngi ko bindee ca Gabon ci ñeenti bantam yi bañ ko simmee sànni ci la jël xasida maam ne raditu anil mawla taala la si rab, am ko Touba, am ko Masalikul Jinaan, am ko Sarsara, te dina ko am ci géej gi, te ñu ngi koy programmé ci biir ndox mi, incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Waaw, ñu gis na nga def discours ba mu solo fee ca Sarsara. Ñu bëggoon a xam taxawaayu jumaa ji, ban xalaat nga ci am ak Sëñ Tuubaa ji nga xam ne moo lañ fa bëgg a def, ak ban message ngay lancé murid yi?
Waaw, maa ngi lancé sama mbokki talibé yi ci diaspora bi, ñi nga xam ne ñoo yaakaar Seexul Xaddim di jullit ñi, nga xam ne Sarsara day barab bu làqu nii. Li ma fa ñam, maa ngi koy yéene mbokki talibé yëpp ngir ñu xeeñtu loolu, jéem koo gëstu ngir ñëw ñam ko, ñam lu mel noonu. Fas yéene nañ faa def jumaa ji ba mu àgg, def fa kër Sëñ Tuuba, def fa daara alxuraan yi, lotissé ko, wutal ci murid ñi ay dëkkuwaay, ñu def ko comme Touba, incha allahu rabbi.
Kon xanaa yéen ngi fay waaj am daara yéen moom?
Incha allahu rabbi, fii ñu ñuy dalal, jàpp nañ ne mooy suñu daara.
Ok, jërëjëf. Ko sëñ Babacar Faye moom la dégg noonu. Mu daal ñëw ànd ak daayira bi, ànd ak mbooloo mu am solo. Ñu bëggoon a xam rek sëriñ bi nga présenté ñu tur wi, bëggoon a xam sëñ Modou Fall. Su ko defee nga daal ñuy wax ban yëg-yëg nga am ci màggal gi, comme dem nga Sarsara ba ñëw fii ci palais de congrès, cérémonie bi, nga wax ci turu mbooloo mi. Sëñ Modou, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mawahibou TV ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ni luñ fi am yàlla nañ ko ànd bokk. Waaye ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni message bi seen Sidi wax dégg ngeen ko. Daa bëggoon ñu tasaare liggéey bi ba képp ku nekk Sénégal xam liggéey fi mu toll, murid bu ci ne xam ne am nga fa sas soo xam ne war nga koo bay. Ba loolu yéen nag, loolu yéen a ngi koy taxaw. Kon li ngeen jublu yàlla nañ ko sëriñ boole defal ñun ñëpp dee ci ndam. Modou Fall laa tudd, jiite kuréel gu ñuy wax Xidmatul Xadim, mu englobé kuréel yu bëri, ci la Asmaul Xusna dugg. Asmaul Xusna sunu benn jëwriñ ju ñuy wax Ousmane Bane moo ko jiite, waaye kaddu gi maa koy jël, ndax su ma ko jëlee dama koy jël turu Kër Moussa yëpp. Waaw, ndax Kër Moussa fi may waxee nii, ka fa nekk Sëñ Tuubaa d'accord na ci lañuy def, jox ñu ndigal, taxaw ñu ñaanal ñu yo ni dan dem jàmm, ñëw ci jàmm, mu fekkaat ko fi, te luñ fa jëlee ñu ànd ko moom. Kon mën na wax ci turu Kër Moussa ak li ko wër yëpp, di wax ne yëg-yëg bi ñu ci am moom mën na si koo wax ci xol, xanaa dañ koy jàpp ak jëf rek. Ba tax na jëf jiñ ci bëgg moom mooy murid yi danoo yëgul liggéey bi te dañ ko war a yëg. Li tax ñu yëg ko nag moom mooy ñun ku ne boo jóg fii nga nekk nii, boo fa jógee, boo fa delloo, nga leeral nit ñi la fa xew, waaye jaar ko ci ku mën ni yéen, ndax lii ngeen def ni may ngeen sens murid yëpp pour ñu yëg ko, ndax fépp ku murid nekk ci àdduna, ñu nag moom ñoo bokk doyoo ci. Te fi ñu teg nii tey ji ba ngeen ñuy introsé, am na koo xam te ne yëgu ko te ab liggéeyam la. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen ci di yàqu nag ngeen yaatal ko.
Dafa mel ni nag murid yëpp am na ndigal fi mu ne ci fa des, te daara yi war nañ fa am i kër. Sëñ Tuubaa mi moom mi nga xam ne moom jumaa ji war na fa am kër. Ban message ngay lancé ci murid yi ak ci mbokk taalibe yi? Ndax dafa mel nag seen liggéey jooyaleegun ko Sarsara, ndax murid yi xajuñu ci dara. Buñ jooyaloon Sarsara bëgg mu nekk dëkk ba bu la neex balaa fukkat mu mel ne Madinatu Munawwara. Ban message ngay lancé murid yi?
Daaka saa wax nga ko, ma mottali ko rek. Kon laay wax laay def moom mooy murid yi xajuñ ci dara. Loolu nag Masaalikul Jinaan seere la ci, Waaye université seere na ci, te gis nga buñ ciy dox duñ ci ànd ak sago. Kon mooy li ma wax rek, moom mooy message bi des na, ndax murid yi am na ñoo xam ne xamaguñu ne, waaye nag Sarsara tànneef fa fii ñëw.
Ndax Serigne Touba sax bi muy nekk gànnaar du ñëpp ko fekk, te ñëpp ay taalibeem la ñu woon. Sarsara dafa mel ni ko.